Ak discours ba ñuy yóbbu ci aam yi. Ñoom ñaseen bu ñu nee am mooy koo xam ne tarbiyagul, joxaguñ ko ay wird, faa nga dem ci ay tabax, tëju ci ay tabax, di wird, di wird, di wird, di fanaan, di wird ba surmoné. Xam nga boo surmoné sa bët yi day buqeeku, da ngay xulli, ñu ne la voilà, yow nag yow àgg nga, yow ñuroo nga ak Baye Niass, parce que Baye Niass bët yi daa rëyoon. Maanaam ñoom tant que commencé goo xulli di buqi sa bët mooy àgg goo. Ñoom àgg ci ñoom mooy il faut nga fanaanee di vee, comprendre nga, surmoné. Xam nga ni boobu surmoné rek day bët yi day buqeeku nii, da ngay dem ba bët day buqeeku, ñu ne la voilà, yow nag àgg nga, parce que ñuroo nga ak Baye Niass, ñuroo nga ak Yàlla. Léegi nag pare ñu def la, ñu ne la yow àgg nga, lépp loo gis rek Yàlla la. Vidéo bii ngeen di gis mu viral, ndaw soos lu mu wax, parce que lii la gëm, dafa gëm ne lépp Yàlla. Léegi dafa gëm ni sëriñam Yàlla la. Moo tax ñaseen pour mu wax la ñoo dàq wax lu rëy ci Yàlla. Ñoom maanaam ñaseen bu àgg fii laay wax ak Yàlla bi, ñoom joxuñu Yàlla benn cër. Ñoom ñoo naan ay Yàlla nit la, njaay la sant, ñoom ñoo koy wax. Ñoo naan la sa daalu sëriñ moo gën Baqara banaasi, ñoom ñoo ko wax. Parce que nee nañu ñoom Yàlla bu ñu war a jaamu ñoom moom lañ. Bu fekkee yow ki nga war a jaamu yow moom nga, est-ce que di ko respecté? Doo ko respecté. Moo tax ñoom Yàlla ñaar lañ. Dafa am Yàlla bu murit, taalibe ñàmbel daara, sang Jaañ, Moussa Jaañ boobu fa la bokk. Am Yàlla bu ñaseen, mooy taalibe Baay Ñas yi ñu ñuy woowee aarif billaahi. Ñoom it ñoo bokk benn pas-pas. Dañoo gëm ni lépp Yàlla la. Dañoo gëm ni nit ki Yàlla la, malaaka bi Yàlla la, xaj bi Yàlla la, muus bi Yàlla la, mbaam bi Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu lañ gëm. Weddi jëmmi Alxuraan, Yàlla wax bu mu wax ni walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla ñuruwul ak kenn. Ñaseen da koo weddi, déedéet déedéet, Yàlla mooy nit ki, mooy mbaam bi, mooy xar bi, mooy pneu bi, mooy lépp looy gis. Seen sëriñ bu gën a mag nga xam ne ñoom moom la ñuy bàkkoo, Ibnu Arabi. Ibnu Arabi nag ñaar la, am na Ibnul Arabi, kooku sunnit la, kooku tur bi daa am alif laam, da nga naan Ibnul Arabi. Am koo xam ne Ibnu Arabi, kooku amul alif laam, Ibnu Arabi, kooku mooy suufi Yàlla bu mag bi. Kooku dem na ba ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama allahu raahibun fil kanisati. Mu ne mbaam xuux bi ak xaj bi yépp ay Yàlla lañ. Mu ne prêtre bi, pape bi nekk ci église bi, pape bu nekk ci église bi, mu ne suñuy Yàlla lañ. Kooku mooy sëriñu Baay Ñas, Ibnu Arabi, ak ñoom Xalaaj, ak ñoom Tilmisaani, ay ñoom Xakimu Tirmisi. Dellul ci téere Baay Ñas, ñoo fa fees dell, ci ñooñu lay dellu. Xalaaj wala keneen nee na maa fi jubati illa Allah, mu ne anal xaq. Xalaaj dem na wirdu ba dof toog ne man maay Yàlla, ñëw leen. Moo tax boobi loolu la gëm, mais mënuñu ko argumenté parce que pas-pas bu bon mënoo ko argumenté, parce que xam na ni bu àggoon dina wax ci Yàlla loo xam ni xam na ni lii mënul nekk. Yàlla mooy as-samad. As-samad mooy kan? Mooy koo xam ne dara du génn ci moom, dara du dugg ci moom. Firin boobu, dara du génn ci moom, dara du dugg ci moom. Nga ne nit ki Yàlla la, nit ki am luy dugg ci moom, am luy génn ci moom, nga ne kooku Yàlla la. Sénégal a ngi nii de. Waaw, pas-pas yi bon yi moom moo nekk Sénégal. Pas-pas yi bon yi lañ ne kenn du ci wax, dañoo war a noppi. Waaw, Yàlla Yàlla musal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
D'ailleurs sax je pense Adama ba muy poser question bi, li Baye Niass wala lu mel noonu la Baye Niass wax ne anal xaq, mu laaj nag ci la ko laajee question bi sax ndaw si. Parce que avant loolu lu mel noonu la ko posé question, ndaw si nag ne ko waaw, parce que mu ne ko fekkee ne Baye Niass nee na moom mooy dëgg te Yàlla nee na moom kenn la, su boobaa ñaari wax yii nii niñ koy def. Ci la ndaw si waxee waxam ju rëy ji, waxam ju rëy ji.